Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañ koy doore rek ak campagne électorale bi nga xamante ni door nañ ko démb ci dimanche bi fépp ci biir réew mi. Waaye itam candidat yi, ku nekk ci ñoom xool fa nga xamante ni fa nga yaakaar ni fa nga mën a ibbee sa campagne ba ñu ni daal lay jox bopp. Waral nag démb itam ñu nemmeeku ay jàppante diggante coalition Diomaye Président ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Lépp nag mu ngi amee gannaaw ba nga xamante ni ñii di waa coalition Diomaye Président romb nañu buntu siège Benno Bokk Yaakaar foofee ca Parcelles Assainies. Waral nag moom ay jàppante yoo xamante ni nemmeeku nañ ko diggante ñu ne ay garde corps Amadou Ba lañu, waaye itam ak lii di cortège coalition Diomaye Président, ba waral sax ay gaañu gaañu yu bëree bëri am na ci. Mi nag daal di am ci ndorteelu campagne électorale bi, waral sax ñu bëri ci askan wi itam daal di ci yëkkati ay kàddu ne ndax jotul itam ñu daal di gën a renforcer li nga xamante ni moom moo di sécurité yenn coalition yi, waaye itam fexe daal ba jàmm mën a am, ba sénégalais yi mën a woote ci jàmm candidat bi nga xamante ni moom lañ jàpp ni mën na jiite réew mi. Tey rek ci ndorteelu campagne électorale boobee waral candidat yi ñoom ñëpp daanaka daal nañuy enregistré seen première sortie ngir dànkaafu sénégalais yi, waxtaan ak ñoom, ba mu des kii di Bassirou Diomaye Faye, ndax moomee li Sénégal xam ni rek moo di mënuñoo jàllale lii di campagne am, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci bind yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci code électoral bi, bépp candidat daal boo xamante ni da nga bokk ci élection présidentielle yi, da nga war a teew ngir ñu mën a fësal li nga xamante ni moom moo si kàddu, moom mooy sa kàddu jëmale ci askan bi. Waral nag moom Bassirou Diomaye Faye, kii di directeur de cabinet di Moustapha Guirassy demoon ci fan bu njëkk ba foofee ci RTS, daal di enregistré baatu kii di Bassirou Diomaye Faye, waaye loolee kenn tegu ko. Mu nekk nag mbir moo xamante ni kujje gi ñaalu nañ ko lool lool lool, ndax jàpp nañ ni moom Bassirou Diomaye Faye bu dee itam ñëwul, loolee nag état Sénégal moo ko waral, ndax ñoom ñoo ko daal di jël dugal ko ci biir kaso. Lu ci mënti am rek, ñu bëree bëri, rawatina sax kii di mandataire am, ne loolu daal jaay doole dëgg la, waaye askanu Sénégal teg nañ ci seen bët. Ñoom sax nee nañu même bu dee loolee jàllu ci RTS, li am solo moo di askanu Sénégal ñu ngi bàyyi xel lii di campagne coalition Diomaye Président. Waaye yeneen candidat yu bëree bëri ñoom itam daal di fësal seen programme, lu mel ni xëyu ndaw yi, lu mel ni formation yi, waaye itam justice bi nga xamante ni jamono bi dañ koo salfaañee. Ñoom ñu ci bëri ñoom daal ñëwaat nañ ci bu baax a baax. Itam daal di àddu ci lu mel ni corruption, maanaam guerre bi nga xamante ni itam nemmeeku nañ ko ci biir réew mi ci fànn yu ne, waaye itam bërëbu liggéeyukaay yu bëree bëri. Yemuñu foofu, ndaw yi nga xamante ni itam ñu ngi jël gaal gi, yooyu yëpp nag itam bokk na ci programme yi nga xamante ni yenn ci candidat yi daal nañ koy fësal, taxaw temm nag ngir xeex loole mu daal di jeex tàkk ci biir réew mi. Lu ci mënti am daal, jamono bi Sénégal campagne bi fës na fi loolu, gox goxaati, ruq-ruqaat yi, ña nga xamante ni rek ñoom ñoo fa teewal candidat yi, ku nekk ci ñoom daal yaa ngi xool fan nga war a mën a jaar ngir fësal sa liggéeyu candidat, waaye itam fexe ba sénégalais yi daal leen di jox bopp. Ñu àddu rek ci mbirum gaal gi nga xamante ni moom moo teeroon foofee ci diwaanu Ndar, waraloon nag lu ëpp 26 daal di ci ñàkk seen bakkan. Ba tey jii ni am na ki sax ay néew yoo xamante ni kenn mun leen xàmmee. Ñenn ci ñoom ñi nga xamante ni mujjee nañoo gis seeni ay mbokk bokk ñi faatu, ñëwaat nañu bu baax a baax ci nakar gi nga xamante ni dund nañ ko, waaye itam yenn ci ay jafe-jafe ngir mën a jël seeni néew yóbbu ko bërëb yi nga xamante ni fa lañu leen di dence. Loolu itam bokk ci jàngat bi nga xamante ni am nañ ko foofee ci diwaanu Ndar, donte nag am nañu gis seen néew, yeneen néew yaa ngi foofu ba tey ñu daal leen di denc ndax seen mbokk kenn gisagu leen. Waaye itam ñoom mbokk yi nga xamante ni ñoom la seeni ay njaboot daal di génn àdduna, dànkaafu candidat yëpp ne leen daal gis ngeen jamono bi ndawu Sénégal yi ñàkk yaakaar, waaye itam ñàkk liggéey moo tax ñu bëgg a génn Sénégal dem feneen daal di wuti liggéey. Kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg laaj baatu askan wi, fexe leen ba bis bu ngeen ñëwee ci bopp réew mi daal di fomp rongoñu ndawu Sénégal, ndax ci jamono boo xamante ni dund gi seer na, lépp cher, waaye itam ndaw yu bëree bëri bëgg nañu liggéey, waaye itam ñu ngi dund li nga xamante ni moom moo di exploitation ci yenn bërëbu liggéeykaay. Waral nag képp kenn ci ñoom bëgg mënal sa bopp. Yooye jàngat nag daal di tukkee ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di njabootu ñenn ci ñi génn àdduna ci gaal googee daal di teer foofee ci diwaanu Ndar. Loo ci mën a jàpp rek, askanu Sénégal daal taxaw xippi seen bët di xool Programme candidat yi, ana ban moo ci mën a génnee Sénégal ci jafe-jafe yoo xamante ni borom kër yaa ngi jooy dund gu seer gi, location bi cher na, facture courant ndox ne la maa ngi nii. Yooyu yëpp nag nekk ci jafe-jafe yoo xamante ni jamono bi askanu Sénégal loolee mu ngi seen ndodd. Waaye itam paj moo xamante ni yenn saay ñu bëree bëri dañuy bëgg a faju, waaye itam mënuñu ko. Waral nag ñu bëri ci ñoom daal di àddu ci yenn jafe-jafe daal yi nga xamante ni bëgg nañu ki fi war a toogaat ci bopp réew mi gannaaw élection yi daal di koy dindil sénégalais yi, ngir Sénégal daal mën a féex, waaye itam gën a mën a àndal xel mu dal gannaaw ba nga xamante ni yooyee jafe-jafe dina deñ fii ci biir réewum Sénégal. Wax rek ci weeru koor gi, bu ñu moytuwul itam na mu daan mel ret lay melaat ren ji itam. Ñaari um koor moo nar a am fii ci biir réewum Sénégal, ndaxte démb gis nañu ab communiqué boo xamante ni am na ñu ko génnee nekkat weer wi daan nay feeñ foofee ca diwaanu Kër Massar. Wala nag benn pàcc ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Sénégal di ay jullit daal fas yéene um koor tey ji ci altine bi. Beneen pàcc ba nag ne dañuy xaar lii di commission bi nga xamante ni moom moo ŋànku wàllum séntu weer bi. Luñ ci mën a jàpp rek daal, ñu bëri ci ñoom itam daal di sukkandiku rek ne màkk ak yi ci aju daal na ji um koor, kon jarul sax ñuy xaar waa commission ngir ñiy wax ni que weer bi feeñ na. Kon Sénégal daal liñ fi daan nemmeeku ay at yu weesu moom moo ñëwaat, mu nekk daal ñaari um koor yoo xamante ni nemmeeku nañ ko fi. Mu bokk itam ci ponk yi nga xamante ni yenn ci askan wi dañ daal ñu ngi dànkaafu njiitu réew bi war a ñëw fexe daal ba régler lii une bonne fois pour toutes, nga xamante ni Sénégal lépp lu jëm ci wàllum diine ñoo koy xàccandoo di ko dóorandoo. Dañuy addu rek ci mbir mu yéeme bi nga xamante ni moom moo xew démb ca diwaanu Thiès kaay, ca gox bu ñuy naan Ngent. Foofu nag ab sëriñu daara boo xamante ni cosaanoo ci diwaanu Mauritanie moom moo daal di xaru. Lépp nag mu ngi dooree moom sëriñ daara bi gannaaw ba nga xamante ni andi woon na fi waajuram bu góor fii ci diwaanu Thiès kaay ngir mu faju, waaye itam amal ab opération waral mu àndoon ak moom. Moom sëriñ daara bi nga xamante nag am na ñaari soxna. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, dafa amoon sax lii di feebaru xel, waaye taxul woon nag benn yoon mu daal di feeñ ci moom. Waraloon nag moom bi mu ñëwee daal andi waajuram bu góor fii mu daal di faju. Dimanche ci fajar gi jamonoy 6 heures du matin la daal di jël buum takk baatam ci ab fenêtre balcon daal di lang. Loole nag moo waral askan ba fa yeewoo suba teel, ab soxna su jigéen daal moo jékki-jékki rek génn daal di seen sëriñ daara boobee daal di lang, mu daal di yuuxu. Waral askan wi yëpp mbaa beeku daal di fay ñëw fa fexe nag ba woon ñi nga xamante ni ñoom ñooy sapeur pompier ak police, ñu daal di constaté li nga xamante ni moom moo di néew sëriñ daara boobee. Mu nekk mbir mu yéeme boo xamante ni xew na ca quartier Ngent ca diwaanu Thiès. Waaye itam jamono bii ñii di waa police daal nañu ibbi l'enquête ba xool ana lan moo waral sëriñ daara boobee daal di yemale foofee ay fanam. Dañuy desandi rek ci diwaanu Thiès kaay, waaye itam weer bi nga xamante ni moom la ñu jagleel jigéen ñi, waral ñu ñëwaat bu baax a baax ci gëstu ak yaatal ci faatu xale bu jigéen bi di wéyoo ki turu Khady Diouf. Loolee nag mu ngi amoon ci atum 2020. Moom nag lépp mu ngi dooree bu ñu sukkandikuwaatee ci yenn enquêtes yi, gannaaw ba nga xamante ni jàng na alxuraan ba pare doon fréquenté ab daara foofe ca kaw Sarafal. Ñu bëri nag ne sëriñ daaraam sax la ñu jiñoon lii di ëmb bi nga xamante ni moom moo ko daloon. Waral nag mbir moomee doon tasaare saa su nekk rek ci biir dëkk bi, waaye itam gox ba mu dëkk nag waral moom sëriñam boobee di woo ki sëriñ Assane Fall daawoon ko wóolu waxtaan ak moom. Waaye itam foofee sax la daal di jëlee bakkanam takk ko ci corde daal di koy sànni foofee ca wetu hôpital bu Kër Seyib Ndioy. Waajuram bu jigéen nag ñëwaat bu baax a baax ci yaatal waxoon anakan moo nekkoon Khady. Waaye itam moom li mu jàpp rek moo di doomam xamul woon dem, xamul woon dikk, waaye itam lépp lu ko dal rek xanaa rek ñàkk xamam moom moo ko waral, waaye musul gis doomam ci loo xamante ni yu ñàkk fayda la. Moom nag mi nga xamante ni moom moo ko daal di faat di sëñ Assane, gannaaw nag procès bi nga xamante ni amoon na le 23 novembre bi ñu weesu foofee ca tribunal bu Thiès. Li mu xamle woon rek moo di gannaaw bi nga xamante ni taxaw na ak kii di Khady, li ko Khady xamal rek moo di nijaayam sax moom moo ko daal di ëmbal, moom loolee moomul ëmb bi. Waraloon nag mer jàpp ko mu daal di faat bakkanu Khady, waaye tamit daal di jël kordu takk ko, wala nag mu sànni ko foofee ca hôpital ba. Mu nekk nag mbir moo xamante ni lëmbee woon na Thiès kaay, waaye moom waajuram bu jigéen ñëwaat sax ana nan la ñu gisee kii di doomam bu jigéen. Nee na dafa toog ba ay minuit gisu ko, waral nag ñu koy seet ci ëllëg sa lañ daal di dem foofee ci hôpital régional seen ko Mu daal di sol blouson bu rouge ca morgue ba, mu xam ni nag àdduna doomam yàqu na, daal nañ koy faat. Mu nekk nag mbir boo xamante ni ba tey mu ngi ci loxo yoon. Sëriñu daaraam nekk ki nga xamante ni moom la ñuy daal di joxoñ mu daal di faat bakkanu kii di Xadi. Waaye moom sëriñu daara ba sax nee na lu war a mu def ko moo di bañoon tur bi daal di law ca kox ba, waaye itam waajuram bu góor daal di yëg jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi ko doon jànkonteel, waral mu daal di faat taalibeem bi di wékki turu Xadi Juuf. Mbokk yi, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi naan ak ñun.